Jàmbur moom, kenn du jël boobu responsabilité. Au contraire, état sax moom moo war a jël responsabilité bi, parce que moom moo yor la sécurité des biens et des personnes. Te loolu bu fekkee ni manifestation amul, dara amul sax, da ngay gis même làmb ji bu jeexee ay casse dafay am, ñuy dogale ay nit, di leen fekk ci seen oto, di leen menacer. Yooyu mënuloo ko teg opposition bi. Te Fatou, man loolu dama la ci wax léegi balay waxtaan bi di sore, parce que daf dul neex pour un leader nga toog fa nga bokk ñu di ko accuser. Day indi coono ci ñun. Man gëj naa sa plateau ndax coono yooyu nga xam ne da ngay obligé, xaw ma da nga koy def sa façon wu mën a émission la, xaw ma wala déet, mais jël benn affaire rek teg ko nit ñi, bëgg ko teg opposition bi.
Léegi yow da nga jàpp ne loolu accusation la.
Ah oui, ay accusation la, parce que yow leer na la ne ñun nous sommes un pays de liberté. Liberté yi nga xam ne moom la ñuy réclamer, constitution bi moo ko consacré. Wax naa la ne la constitution bi nga xam ne moom la Ablaye Wade jëkk initié en 2001, 21 liberté ngi ci, 19 libertés consacrées. Ñun assemblée lañ def 15 ans, xam nañ liberté yi comme comment c'est important. Sénégal loolu rek lay tiitaroo. Ñu daal di am benn président bu tudd Macky Sall, ndar képp liberté yi, du ñu autoriser marche, du ñu autoriser meeting, du ñu autoriser dara. Donc loolu dafa te loolu da ngeen koy vivre au quotidien.
Léegi madame la ministre, est-ce que mën nga ñu
Waaw, mais waaw,
Te loolu bu ngeen ko condamné wu lu dul bëgg a teg responsabilité bi
bañal, madame la ministre, madame la ministre, est-ce que léegi yow ñun,
mais beaucoup de
opposition bi, loolu du ma ko nangu.
est-ce que mën nga ñu bañal ñun journalistes yi, ñu ni nga ko waxee ñu nangul la ko, parce que Sénégal la ñu nekk, c'est un constat des manifestations interdites alors que c'est un régime déclaratif.
manifestations yi tamit.
Est-ce que mën nga bañal taskatu xibaar bi su fekkee am na ay yàqu-yàqu, am na loo xamante ne ay tojate la ci yéen a bind ñu tere ko mu am, nga toog ci plateau duñ la ko laaj et duñ leen laaj, est-ce que vous mesurez la responsabilité de ça?
Non, responsabilité bi duñ ko nangoo jël. Ki nga xam ne moom moo tere.
Waaw, mais laaj la rek kon, on kenn puusu leen ko, on vous pose une question.
Voilà, loolu ah kay da nga ni ma ndax du seen responsabilité.
Est-ce que vous mesurez seen responsabilité ci loolu? C'est une question.
Ñun amuñu ci responsabilité, parce que dafa am koo xam ne mooy nangu, mooy tere. Te ñu ñëpp constaté ndoo ni li muy dépenser ak li muy investir ci moyen humain, ci moyen tout court, bu koy tere moo gën a metti. Daf dul sax logique, parce que ñoom li ñuy def, li ñuy dépenser pour tere nit ñi, suñu bàyyi woon nit ñi ci seen liberté rek mooy meilleur moyen wu mesurer suñu responsabilité. Dinañ xam ndax ñun nous sommes responsables wala nous ne sommes pas responsables, wala ndax bëgg nañ réew mi wala bëgguñu réew mi. Mais nag mënuloo di teg nit ki li nga koy teg foo toll. Heure bu nekk ñu ngi ñuy attaqué, heure bu nekk ñu ngi ñuy bloqué. Dem ba sa kër sax, man waxuma la ay kër Ousmane Sonko dañ ko jëlale, mais sama kër man ak ñun ñu dëkk cité kër góor gi, mais ñun mënatuñu circuler. Da ngay obligé naan sa jànq demal nga wuti lii balay ñuy commencer tëjati, parce que xamuloo kañ la ñuy tëj. Da ngay jékki-jékki rek gis ñuy teg ay barrières, jékki-jékki rek gis ñuy teg ay camion. Yooyu aussi du faute opposition bi.
Waaw, mais maman, yaa ngi wax wàllu liberté. Tubaab nee na ma liberté s'arrête là où commence celle des autres. Ñeneen ñi ci askan bi tamit fii la ñu bokk, te ñëpp bokkuñu ci ñaxtu bi nga xam ne moom ngeen def, ndax bu ñu xool chaque fois seeni motifu manifestation, raison politique moo ci ëpp plutôt que li nga xam ne moo di jafe-jafe askan bi. Preuve, conséquence bu njëkk bi mu ngi nii: lu jëm ci vacances scolaires yu pag yi dañ ko anticiper, te loolu day wàññi quantum horaire bi boo ko dindee ak grève yi nga xam ne enseignants yi moom la ñuy def. Est-ce que yéen a ngi xalaat gàllankoor yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy am ci manifestation yu bëri, parce que mu ngi bëgg a bëri ci quand même, te lépp raison politique la.
Mais lan moo ko indi? Lan moo ko indi? Da ngay seet lan moo ko indi, lan moo tax ñoom ñu ciblé ni le 30 ak yooyu, parce que fii moom dañuy d'accord ci ministre bi li mu def, parce que éducation ku nekk xamal na ko ci ay partenaires sociaux. Ay partenaires sociaux ñoo ko demandé ni ko telle date ak telle date, même boo ubbee du ñu yebal suñuy doom. Donc concertation loolu lay jëriñ. Mais lu ko indi du dañ doon minimiser. Bi problème yi amee au mois 2021, dañ ne non, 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 confinement bi rek la, nanguwuñ ko bàyyele kenn. Léegi encore ñu ñëw ni la personne dinañ ko agressé, la personne bis buy dem dañ koy kar mu jaar fu ko neex, la personne moom itam daal de ne samay sañ-sañ, samay sañ-sañ danaa ko doxal. Ñu xalaat ni ñoom nekk nañ sur un pied de guerre, jël nañ seen munition, jël nañ seen ay troupes, war a dal ci kaw nit ñi. Ñoom ñoo annoncé la couleur. Loolu mooy dara dina am, donc nañu fatagum xale yi.
Appel à l'insurrection yi moo ko waral.
Mais ku ñu opprimé nga ànd ak sa peuple résister.
Ce serait dafay nekk un droit. Résistance mooy un droit à l'oppression. Du ñu nangu fii kenn ki, parce que nekkuñu ci royaume. Royaume jeex na.
Mais manifestation, mais yi ñuy woote leader politique yi, bu fekkoon dañuy jiital seen njaboot, nit ñi mën a d'accord ak ñoom.
Ñun ñu ko doon noonu sax dañ koo bàyyi. Mais kan moo jiitalul njaboot?
Mais bu ñuy jàpp garde à vue ak prison, ana leader politique yi, seen njaboot yi, ndax kenn mës nañ leen ci jàpp ci kaso bi wala yóbbu leen garde à vue?
Ma ne yéen da ngeen di wax lu leen neex. Yow xam yow man dama jëlale ñeneen ñi ñëpp, mais ñun ñëpp ku ci nekk sa njabootay jiitu. Ñun keroog dañu taxaw ci conférence de presse bi nga xamee ne tëj nañ siège u Déthié Fall, ñuy def conférence, te booba ñoom ñu ngay def seen conférence de presse ci lu leen intéressé wul. Mooy le 16 bi Ousmane wuyu jee. Bi ñu ñëwee ñu tëj siège u Déthié Fall, ñu taxaw fa, benn xale bu góor moo ñëw ne ma dama lay laaj ndax Cheikhouna tane na. Booba man xaw ma sax fu mu nekk, mais yaay la. Ma wax ko mu daal de ni ma noo loxo bi moo amoon problème, après yëkkati nañ ko, après yóbbu nañ ko, après def nañ ko. Suñuy njaboot ci dëkk ci réew mi lañ nekk. Li xale yi di sentir loolu la ñuy sentir ñoom it. Li seen avenir bi ñu bëgg a hypothéquer, ñoom itam dañu am un avenir incertain comme xale yi nga xam ne dañu bëgg effectivement arrêter li fi nekk. Parce que li fi nekk ku ko arrêté wul fa muy jëm du leen neex. Ku nekk nag à l'abri, nga xam ne xalaatoo sa ëllëg, wala lii nga xam ne moo nekk ci réew mi ci cher, wala marché bu metti bii, wala fajuwoo, wala éducation bi baaxul, loolu moom boo ci nekkee à l'abri yaa ngi ci benn côté wu 20% boobu nga xam ne ñoom ñooy dund nekk ci seen naataange. Waaye ku bokk ci 80% yi nga xam ne ñu ngi leen di brimer, amuñu ndox mu doy, amuñu électricité bu doy, amuñu lekk gu doy, ku dem marché bi doo am looy yóbbu, kuy jàng do xam loo looy jàng, motivé wuñu jàngalekat yi, kooka moom 80% yooyu moom bu soobee Yàlla dinañ xeex.
Alors madame la ministre, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di profité ne di nuyu plateau bi yëpp.
Waa kay Mohamed Diop.
Attaqué directement. Alors man li ma bëggoon xam mooy en tant que ki fi nekkoon ministre ci ab gouvernement bu def alternance, nekk Assemblée nationale, yàgg fa lool macha Allah, bëggoon naa nga defal ma une lecture profonde de la politique telle que exercée quand même dans l'espace public. Est-ce que animosité politique nekkul ñu di ko gën di nemmeeku ak cynisme que véritablement adversité politique bi nga xam ne moo waroon dox entre acteurs politiques?
Mais loolu nag moom moo jar a tiit, parce que kooku def dul Sénégal. Sénégal dañu xam lu ngeen politique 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 am na fu muy yem. Sénégal lu ngeen politique politique, li ñu naan plaisanterie ak cousinage ak yooyu dañ ko daan prévaloir pour mu am. Séréer ak joolaa di kaf, tukulóor ak séréer di kaf, mbay ak mbuub, mbay ak kële, jóob ak njaay, yooyu la Sénégal xam am ay levier yoo xam ne bu naree tàng ba tàng sax ñu actionné leen.
Et même entre politique ah, même dañ daan gis bu tàngee ba tàng, même boo leen dajee ci benn espace ngeen wax.
Entre politique ñu wax, mais léegi moom képp ku bokk ci parti jéem a wax ak ku nekk opposition dañ lay indil problème. Maa la wax loolu.
Ah oui?
Maa la wax loolu.
Et comment?
Léegi waxuma la ni ñu séparé dëkk bi, waxuma la ni mu creux kii, ni mu creusé woo diggante bi, ni ñu ko xaajalee Sénégal, ni ñu ko xaajalee. Mais léegi nit ñi dañu dem ba ragalante, dañu dem ba ragalante parce que boo nekkee di yéene sa morom dee, njaal doxatu fi, dara doxatu fi. Loolu dafa doy waar te moo nekk ci réew mi actuellement.
Est-ce que li ko sabab nekkul opposition radicale bu ñu am? Coûte que coûte, coûte que coûte, coûte que coûte, coûte que coûte na fi jugee.
Opposition moo fi mës a nekk. C'est-à-dire que consensus bi nga xam ne moo war a am ci réew mi tudd Sénégal, consensus boobu responsabilité borom réew mi la.